أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه جل سعاد. من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقد أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات. منها توقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في شهادات. منها تلازم خوف الله مالكهم على البدايات مع حال النهايات. إذ البداية خوف ذنب يجرون وفي نهاياته دار الجلالات. من تلازمها بالناس دون رياء.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii nag ci biir kër Serigne Abdou Lahad Mbacké, ci njiitu Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Abdou Lahad. Comme ni ma leen ko waxee woon avant premier bi, ci biñ jógee ci barab bi daaray Kaamil ba tey ji ñu ngi fii janloo ak waa commission culturelle di ñi nga xam ne ñoom ñoo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum caada mi ak yu ni mel ci màggal gi. Ñu fas yéenee waxtaan ak ñoom ci kan mooy jëmm ju sell jooju nga xam ne moom moo nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Serigne Abdou Lahad Jaxate, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay fay di nuyu mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yëpp te dañuy déglu. Ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ci kanamu Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Abdou Lahad. Ñu nekk ci bisub màggal bi nga xam ne kii ci feeñ jamono di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Serigne Touba moo ñu wax mooy kan. Kenn ndax keroog ba mu feeñee jamono la woo ay mag na leen day jëmm ji feeñ day dama am ci moom yaakaar, kon na ma ko ñaanalal mu gudd fan. Wax na itam day moom day nañ ko teral lool ndax fekkut jamono ku ko gën, xam naa ko mag de waaye xamu ko gën. Wax ci yeneen mbir yu bari yoo xamante ne ci ay xar baax la yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad indaale na ko jamono. Yaakaar ji nga xam ne amoon na ko ci moom nag, bi mu demee nag ba toog toogaay Serigne Touba nag la feeñal yaakaar jooju Serigne Touba yaakaaroon ci moom. Tey daana ko wax ne, daana ko wax di wax ne saa su ma namee tas sama yaakaari bàyyi, yàlla naa dem wuute ko. Kon kooku xamoon na bu baax a baax yaakaar ji bàyyi amoon ci moom. Moo tax bi mu toogee mu fab tànkam teg ko ci mbindum Serigne Touba. Li nga xam ne lépp Serigne Touba bindoon na ko, ñaan ko boromam ba boromam may ko ko, desul lu dul ku ko amal, moom mu ñëw fas yéene lu bari amee ci loxoom. Ba tax na boo jëlee Matlabul Fawzayni, téere bi nga xam ne Serigne Touba ko bind, nga xam ne da cay def mbooleem ay naalam ci dëkk bi ak ci murid yi, moom la Serigne Abdou Lahad Mbacké fab yooyu yëpp mu jëmmal ko. Ba fi mu toll nii mën naa laa wax ne képp ku fi toogati da ngay continuer di wéy di jàllale, waaye lépp lu waree sa def Cheikh Abdou Lahad joxoñ na ko, wane na ko. Ba fi mu toll nii ku fi toogati ku ne sa dox gi dana yomb. Loolu feeñ na ci Serigne Saliou Mbacké bi nga xamee ne ñëw na jotaayu Serigne Touba, fekk na Cheikh Abdou Lahad organisé na yoon wi ci anam yëpp. Moo tax mu daal di woon wax ne kat joxe bi daa jiitu laaj bi. Kon li tax anam gi ñu waree sa mën a joxe ci te laaj du am, fekkoon na Cheikh Abdou Lahad organisé ko. Maanaam génnee murid gi ci maxal yi, ci place bi ñu nekk rek nga xam ne ci dig-digal bu gàtt bi, génnee ko bitim réew fépp jot murid gi. Waaw, mondialisation mouridisme moom moo ko fi def. Bu tax na yeneen ay président ak ay buur ak borom yi ay ñu am solo lool, dégg gi ñu dégg Touba ak xam ki fi nekk fu la ji ma amoon, tax na ñu daan jóge fu ne di ñëw di seet Touba, di seet Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ba am na koo xam ne fi daa ne ambassadeur la woon, bi fi nekkee ba war a jeexal di dem, dafa ñëw si Abdou Lahad di ko tàggu. Waaw, li ma lay wax rek mooy ci diggante Cheikh Abdou Lahad ak nit yi nguur yi ñu daan jariñoo xelam. Waaw, ouverture gi mu ubbi, gi mu amoon, ubbi ko baax a baax ci nit ñëpp, ba kenn ku nekk di soxla woo xelam di ko jariñoo. Dafa ñëw di ko tàggu ne ko: yow de Cheikh Abdou, man de damaa liggéeyal sama réew ba jeexal naa, maa ngi dem. Daal di koy laaj ne ko: man de damaa bëgg laaj la ñaari laaj, mooy kañ la jàmm di am, justice kañ lay am, ah dëgg itam kañ lay am.
Cheikh Abdou Lahad ne ko dëgg day mën naa am, waaye ci li muy amee day mooy di def lu jub, di wax lu jub. Mu ne ko kañ la jàmm di am? Mu ne ko jàmm day mën naa am, waaye moom itam ci sart yi lay amee, mooy kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Daal di wax ne na ko dëgg bu doon ama, man de mag laa, bu doon am fu ma fi jógee fu ma yem, ku fi ñëw da ngay sos, da ngay sof, da ngay sof, waaye doo sos, mu jàll di wéy, waaye fu ma yem rek fa la yem. Daal ne ko yow itam mag nga, li nga fi sa xalaat yi nga fi indee yëpp yaa ngi nii di dem, waaye boo fi jógee keneen ku la remplacer bu ñëwee day wàcc la nga liggéeyoon lépp, sos liggéey boppam. Loolu nag kon am njàngat la moo xam ne war na cee xam ne nekk ne mbir mi continuité la. Képp koo xam ne da ngaa ñëw wuutu nit te fekk mu def lu am solo, lay gën mooy nga jàllale ko, ndax moom daana wax ne kilifa day daa war di jéggale, di jëllale, di jàllale. Kon
Ne loolu dafa dem ba léegi nguur yi dañ koo soxla, la continuité de l'état boobu nga xam ne dañ koy demander chaque fois, moom ci la nekk.
Dañ koo soxla bu baax a baax a baax a baax. Moom bi mu ñëwee loolu la def, ndax fekk na Cheikh Mahamadou Moustapha liggéey jumaa ji, indi raay bi, def yi bare bare bare. Cheikh Mahamadou Fadil ñëw continuité boobu mu nekkoon ci moom, mu àggale ko, jiite ñu lu bare bari. Moom itam mu ñëw fas yéene loolu ñu defoon mu di ko yokk, waaye dara du ca wàññi ko. Moo tax mu yokk jumaa ji, indi kër Sëñ Tuubaa. Xam na ne ay doomu aadama bala ñoo mën a tabax mu réew, da ngay leen tabax ñoom seen bopp bañ baax ba àggal, ndax soo tabaxee réew mi ci tabaxoo nit ñi, nit ñooñu daañu yàq réew mi. Boo tabaxee nit ñi nag, nit ñooñu kenn ku ci ne mën naa tabax mu réew. Loolu moo taxoon jikko yi bon yëpp mu jëlee ko Tuubaa, jëlee ko fépp ab murid mën a nekk. Ba tey ñi ngi koy roy àddina fa mën a dem, nga dégg ñaan place sangam bu fa kenn tux, bu fa kenn naama ki nangam. Loolu fekkoon na si Abdou Lahad moom te defoon ko ba am ci najaax boo xam ne kaamil la. Nga gis itam ci fànn yooyu yëpp rek, fànn goo ci dem rek dangay gis si Abdou Lahad ni mu ñeme woon responsabilité. Lu masaan xew day jël boppam, waxal boppam, du yónni kenn, du waxloo kenn. Nga gis itam tey damay wax loo xam ne am na seen syndicaliste yi suñ ko xamoon daañu noppalu. Moom dafa nekkoon avocat ci xeet wi, dawul yam ci jàpp ak julleeg dem te bay noonu, déedéet. Waaye su masaa am loo xam ne ni dafa soxlaal réew mi, day taxaw woon leen yoon wu ñu war a jaar. Am na jamono ceeb dafay manqué woon lool, jafe lool, waaye solution bu ñu andi loon mooy ñu dundee li nga xam ne moo la ñuy bay suñu bay dunde. Waaw, nga xam ne daa waxoon ne ceeb bu yëggu dong la fi woon, suñu maam yi xamuñu ko woon, Ndar lañ ko daan wuti ji ak Tëngéej. Kon nag bu ko Yàlla yombalee ba mu jot ñun, nañ sant Yàlla, waaye bu ko jafelee nañ ko fa bàyyi. Daa digle ñuy dundee ceeb, nga xam ne café gi da pepp, digle ñuy dundee café mii. Daa waxoon nañ ko bàyyi tey so saaf pepp mi di ko def café, daan togg ay ñalag ak yooyu, nga xam ne ceeb dañ ko bàyyi woon fële. Ma ne loolu nag tey bu ñu fekkee ne woon ne tey saa yu ceeb jafe wala dara jafe, ñu ne ko fa ñukk bàyyi ko 3 fan mu sens mu réglé wu.
Loolu bu ñu ko def yàgg na, te ba léegi réew mi loolu la soxla woo, loolu la.
Soxla na ko, te daa mel ne dañoo xamul ne am na jëmm joo xamante ne bii jàngale woon na ko bàyyi ko fi. Man dama leen di wax ne yoon wi wala réew mi, ku ne mën na koo jiite bu fekkee yaa ngi sukkandiku ci kaw xalaat Sëriñ Abdou Lahad. Yoonu murid gii laa ne ku ne mën na koo jiite ci kaw bu fekkee yaa ngi sukkandiku ci xalaat Sëriñ Abdou Lahad. Mbirum baatin baatin la, waaye mbirum saahir moom li ñu Sëriñ Abdou Lahad wan, kuñ fi mën a teg ku ne boo jaaree ci yoon wa mu jaaroon, da nga jiite murid gi, jiite réew mi, te dara kenn du ndax kenn ku nekk la mu waxoon ne soo ni ñuy jiitee ak kër noonu la ñuy jiitee am réew, mooy da ngay nangoo wuti lu ne te fexe ba am ko, te boo ko amee séddale ko te gën caa tuutile. Waaw, loolu yaakaar naa ne bu ko Sénégal yi xamoon, bu ko suñu njiitu réew yi xamoon, coow du bari, kenn du leen contre, ñëpp dañu ànd ak ñoom. Moom noonu la defoon bi mu toogee, rakkam yi di doomi Sëñ Tuubaa yi daana woon moom daa bëgg du ñu jógati di wutati dara ab dund da lan lu ñuy wutee du am, lépp moo ko gàddu. Ñi nga xamee ne ay doomi Sëñ Tuubaa te jiitu ko bàyyi ay doom itam da leen a yoroon. Lu ci waaye ku bëgg a samp kër moo lay sampal kër, ku faatu moo lay sarxal, kilifa goo xam ne da ngaa tawat sax jàpp na ne moom moo ko war a faj. Ba am na koo xam ne mi ngi koy nettali rek démb rek ne dafa am baayam bu fa bu tawat, mu ñëw dikk ko wax ne naan ko dama ko bëgg a faji. Mu ne ko lu ci sa yoon, lu ci sa yoon, lépp nun la war, daal di koy jël yóbbu ko faji ko. Am na ñoo xam ne tey dañuy daw seen responsabilité, nanguñ ko leen xam sax, ndax jàpp ne boo leen xamee léegi dara war ci yow ci ñoom. Moom nag dalay xëcc naan la bëgg ma ko ma ñooru, dee leen ñëw di ma wax seen soxla, lépp maa ko war a faj ndax maa fi nekkal Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Abdou Lahad daal jëmm la joo xam ne ju matale la woon, jëmm la ju mat sëkk joo xamante ne bii jamono soxla na ko. Nañ koy jàngale ci école yi, nañ ko jàngale ci daara yi, nañ ko bind sax di ko taf ci miir di xam aw doxinam. Bu ñu ko defee, incha Allah, jàmm dana am, bànneex xëy na munta mat, waaye kenn ku ne la nga munta ñàkk da nga ko am, incha Allahu taala.
Dem na bañ ko doon woowee le bâtisseur, mu mel ne Touba dafa gisoon avancement bi ak dox gi, jiital wàllu sécurité comme ni nga ko waxee sànq, te loolu lépp da ci doon dem ak fit.
Man chaque fois buñ koy jàngale loolu dama koy remarquer bu baax, nga xam ne lu muy def bu amee benn objectif, il faut mu atteindre que même lu ko si mën di fekk loolu.
Waaw, loolu dafa sukkandiku ci alxuraan, dafa sukkandiku ci li sunu borom waxoon sallallahu alayhi wasallam ne ko wa shaawirhum fil amri, lépp looy bëgg a defati na nga ko diisoo ak ñi ma la booleel jullit ñi. Waaye nag su ngeen diisoo ba tënk dara, fa iza azamta, boo dogoo ci mbir nag, fa tawakkal ala Allah, na nga wéeru ci Yàlla, bu la kenn tax a dellu gannaaw. Loolu la sëñ Abdou Lahad def. Lu mu masaan def dana woo sëñ Abdou Khadir waxtaan ci ak moom, sëñ Saalihu ak mbooleem ñi ko seqal ñëpp, ba ci mag yi yooni murid yi, ñi nga xam ne seen xel da ñor na, dana leen woo wax ak ñoom, ndax nit ñi mënu sa wax ak ñëpp, waaye nag mën ngaa xool ñi nga xam ne seen xel ñor na nga wax ak ñoom, ñu représenté ci des. Moo tax daana wax ne saa yu ma jumee de mbooloo dana jum, ndax lan lépp lu muy def dana ko waxtaan ak ñoom ba ñu déggoo ca mu soog koo def. Loolu moo tax daana wax ne ci li nga wax nii ci ne lu mu xasaan dogu kenn mu ko tax a dal gannaaw. Daana wax ne day gaynde gu mar dem ci déeg bëgg a naan, mbott ya koy sab nee duñ ko tee naan. Daana wax it ne xeexa ko yoo nawuma ci kënu. Waaw, xeexa ko yoo nee nawuma ci kënu. Kon nga xam ne mbir lu mu tuuti tuuti rek, nee na bal ba muy soxal aw ñay moom lay soxal aw fel, la muy xeexee lu mag noonu lay xeexee lu tuuti. Loolu moo taxoon li moo waxoon ne man lii may tere sosuma tere gi, Yàllaa ko njëkk tere, yonent sallallahu alayhi wasallam tere ko, Sëñ Tuubaa di ko tere, képp ku baax di ko tere, ma ñëw di leen ko tere. Kon nag sama bakkan bi laa ci teg, loolu la daan wax. Nga xam ne moo kon nit nag lépp lu muy def te xam ne yow bakkanam jaral nag ko, yow bu sa bakkan jërul sa ba nga teel te teel dellu gannaaw. Loolu moo tax lii mu am man.
Communication tamit amoon na ci benn expérience boo xam ne soo koy déglu jamono ji da ngay xam ne ngay xam fi mu doon waxee ak murid yi pour ñu mën a jëfe li mu wax.
Dëgg la, wax nga dëgg bu baax a baax. Communication moom yaakaar naa ne moom moo ko dàqoon ci réew mi, ndax si bëgg wax bu ne dana tënk sama xel ba yow duutoo poussé mètre, ndax dana la wax yi ñuy bëgg a wax. Bu dee ñett tomba day wax ci nangam la ñuy wax, ci nangam, ci nangam, dolli ci aslëf. Ñett yooyu mu la wax ci lay tàmbalee, du la wax li mu ko dama dem def lee lam la waxoon. Ñett yooyu lay jël bi ba mu jeex, mu jël ba ca des, jël ba ca des. Su ko defee yow nga xam ne lim la waxoon dara génn ko. Su ko defee loolu day tënk sama xel ba kanam yi àggal bu da. Moo tax masaan ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ñëpp naan tekk di lu gone nga bëgg a wax sax nga gis mag na mag mi sax du ko nga wax noppil, ndax bu nee ko noppil lay mel ne wax na. Moo tax da nga dégg ñu naan nii la koy def. Loolu moo tax am na benn catholique bi mu làqoo moom Cheikh Abdou Lahad, benn chrétien mu seede ko seede yu am solo. Daa wax ne day li ñu naan borom jamono day gëm naa ne Cheikh Abdou Lahad borom jamono la woon, ndax saa yoo dëgmalee Touba da nga yëg ne am na ko supérieur, am na ko tiim nit ñi ci kaw. Waaw, saa yoo jubloo Touba da nga yëg loolu. Ba tax na lépp loo bëgg looy bëgg a def, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa état la, da nga ca bàyyi xel bi ko Sëñ Abdou Lahad déggee lu mu cay wax, ba kenn ñen wutoon a wax lu dul noona. Saa yoo ko bëggee wax rek da nga xalaat ne lii de bi ko Sëñ Abdou Lahad déggee du baax ci man. Loolu moo tax mu ne nag nee na nag bi Sëñ Abdou Lahad làqoo, léegi daa mel ne ñëpp yem. Xam naa waxinam la xëram, xëy na ñëpp yemuñu, waaye nag Sëñ Abdou Lahad moo toll noonu. Moo tax soo koy waxtaanee day nuur na sax day am ñooy tuutal wala ñoo xam ne dañoo manqué li ñuy def. Waaye déedéet, daa nekkoon nit ku mat rek. Kon wax gi ñu koy wax ñëpp ci am cër. Kilifa diine am na cër, ku wuutu sa baay wala ak koo mën a wuutu am nga cër. Boo xoolee Sëñ Abdou Lahad nam doon dox sa doxin dana rafet, ndax da nga wuuf say rak, wuuf say doom, wuuf say taalibe. Boo dee kilifa réew, boo xoolee Sëñ Abdou Lahad da nga mën a dem, ndax da nga wuuf ñi la yàlla ñi nga jaboote ñëpp, seen dund gën a la sa dund bopp. Ndax yéen sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne képp koo xam ne yittewoo mbiru jullit ñi bokkoo ci man. Kon nag moom dafa yittewoo mbiru jullit yi bay xam kilo ceeb li muy jar, kilo pepp li muy jar. Tey kat waaw dafa jege nit ñi di xam li ñuy dund. Loolu moo taxoon mu mën a saafara seen i jàngoro. Am na ñoo xam ne tey jii yoruñu dara daanaka, waaye xamuñu lu kilo ceeb di jar, waxuma laa di ko saafara nit ñi. Am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu lu kilo ceeb wala kilo pepp, xamuñu li nit ñi dund daanaka, parce que li leen wër lépp macha Allah ñu ngi dund ni ñu bëgg dundee, amatuñu soxla ci ñeneen. Moom nag moom daraan bàyyiloo xel nit ñi ñi ci bitti di leen laaj ak sax di jóg di wër. Tokk saan gu ne daana jóg di wër corniche bi ngir di gisal boppam. Waaw, nga xam ne dara ump ko ci li nit ñuy dundee. Loolu moo taxoon tam kenn mënu ko woon a jaaxal, ñëpp dañ koo wegoon, respecté ko. Yoonu murit amaat dignité bu wér a wér. Ci la kilifa yi baree bari ak doomi soxna yi bari takk seen fit laxasaa yi dem liggéeyi. Bari na ñoo xam ne liñ daan tëdd ak lekk ak naan képp lañ daan liggéeyee, waaye fas jom liggéey moom ci Sëñ Abdou Lahad lañ ko jëlee. Genn doomi soxna joo xam ne mas ngaa ñemee wax ak président wala nga ñemee wax ak ab ministre wala ngay ñaan ay visa ki def yëf, kenn mësu koo ñemee ci jamonoom. Léegi lañ ko ñemee, waaye kenn ñemewu ko woon. Loolu mu jublu woon rek mooy aar leen ba ñu gën a xam seen mbirum li leen suñu borom digal, gën a xam Sëñ Tuubaa. Su ko defee loolu nag bu baax bu nekkee si ñoom baagal nag fu ñu demati mën faa nekk mën a tasaaree liggéey bi. Kon daal loolu moom moo leen doon wax ci bis bi nga xam ne mooy bis Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, di ñetteelu xalifa Serigne Touba.
Toppoon ci ay magam Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil ba Yàlla jox ko yan bi mu yanu ko, nekk fi 21 at, rafetal ko lool. Noo ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko ngërëm. Taawam bi fi nekk di Serigne Sidi Mbacke, moom itam yoon woowu rek la jaar, wuuf na njaboot gi. Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko, gudd fanam ak rakkam, te mu yàgg a jiite màggal gii, taalibe yëpp yàgg ci wuy si, jullit yëpp yàgg ci wuy si. Di leen sant yéen ñi seen taxawaay bu rafet. Yàlla na Yàlla dimbali leen, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu defee discours bu mag bi mu mujj a def ca xajjatul widaa mi ak yi mu mujj a def, ba mu waxee ba daale nga xam ne lépp lu war a xew ci jamono wax na ko, daa noppi daa ne: balliqu anni walaw aaya, na ngeen ma jottalil donte benn aaya la. Dal wax ne fal yuballigh shahid minkumul ghaib, képp ku teew jataay bi na nga ko jottali ku ko teewut. Kon nag yéen a ngi fas yéene jottali ñi nga xam ne teewuñ màggal gi, ñu fas yéene ñoom itam bokk ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla taxawu leen. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Comme ni ma ko waxee, sëñ Abdou Lahad modèle la woon ci rigueur ak travail ak lépp ak xam sa bopp ak xam sa say valeur. Même bu affaire diine bi jàllee, say valeur culturelle, moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké, chaque fois dañuy déglu, faral di déglu ñu mel ne yow, mais seeni waxtaan ci ay jikkoy sëriñ Abdou Lahad ak ñi nga xam ne nii fekkente woon nañoo ak jamono, dañ ciy jàngate lu mel noonu. Nit ki dëggu gi mu war a dëggu ak ay valeurs yi nga xam ne war na ko conserver, téye ko bu baax a baax ci boppam, ak fit bi mu war a am ci bu fekkee dafa bëgg benn mbir te jiite ay nit, jege gi mu leen war a jege ak itam ba xam seen ay soxla. Modèle de communication la, parce que ku koy déglu ay waxtaanam, ay kasetam, da ngay jàng bu baax a baax li ñuy jàngale ci école yu mag yëpp. Boo dégloo waxtaan Sëñ Abdou Lahad, da ngay gis modèle de communication bi, kuy wax ak ay nit ci ñoo xam ne xel la ñuy dégloo, koo xam ne àll lay dégloo, xol ak loolu lépp da nga koy jàngat ci ay waxam. Kon yaakaar naa ni màggal gi war nañ cee jële ay jikko yu baree baree bare ci Sëriñ Abdou Lahad ngir ñu gën cee mën a jëriñu, rawatina tout tànk yi ak crise bi nga xam ne fi la jamono ji toll, nguur yi soxla woo yeneen nit ñu bees, ñeneen citoyen yu bees, kër diine itam soxla bu baax a baax a baax jubbantiwaat ak defaraat. Kon yaakaar naa ni loolu warees na cee jël ay bind ak ay jàngat yu bëree bëri. Ñu ngi lay sant bu baax la gërëm, xanaa ñu bañ laa tënk balaa, ndax cérémonie officielle bi li ci des baree tut. Di sant bu baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Leen wax ci kanam ba ci cérémonie officielle bi. Jërë ngeen jëf.